Après.
Waaw, combat boobu nekk na combat boo xamante ne dafa jaraloon Boy Niang nag.
Torop.
Waaw, trop sax, du ndànk sax.
Torop.
Parce que man après ba combat bi taxawee, ba ñu dawalee quelques jours laay soog a xam ne booy bi daf ko ci combat bi dafa jaral. Feñaak bi mu lay feñaak loo moo garaaw.
Luy feñaak bi ñu lay feñaak?
Man tayal bi mu lay tayal loo.
Lu tax?
Non, ay bagage mu daf fort rek.
Ok, gàllaaj yi.
Waaw.
Maanaam daf lay jox gàllaaj yoo xam da lay feñaak loo.
Yow doo entraîné, mën nga toog di wax rek.
Lan la ngay sax ngay wax?
Barki Alxuraan, mën nga toog di wax.
Révélation làmb garaaw na de.
Non, lu leer laa lay wax.
Da lay feñaak loo.
Mën nga toog di wax wala nga dem entraîné.
Toog di wax.
La nga war a entraîné doo ko fournir.
Day wàññi affaire yi.
Waaw, bu dee wàññi dose bi.
Kon ba kon Eumeu Sène, astafurlah, Boy Niang, gàllaaj bu garaaw la yor.
Il est très grave.
Chérif yee ko ngem.
Lu leer la la. Man dama dawal 2 semaines rek. Sama combat daa taxaw, ma dawal 2 semaines. Ni ma doon entraîné, entraîné du ma gis su ma demee géej daw tuuti, ñëw étiré wu, ma ne waa, mais man lii du sama jikko. Ma ne ah ok, ma woote laajte gars yi nag wuuf gars yi Jiit nañu lu bari.
Boy bi def na ko. Xam nga li sama problème mooy combat boobu dafa nekkoon combat boo xamante ni nii lim jaraloon Boy Niang, je crois que jaral lu ko woon yow.
Non, man après la ma jaral.
Après bi nga commencé di feñak noonu.
Ba ma commencé feñak, ba ñu commencé dindi feñak la ma jaral, laa xam ne booy bi rêve am leen la rek.
Mais Pawlish, dafa am lu garaaw lu am. Gis nga li koy dëggal, parce que ñun dañu bokk benn fréquentation bu ñuy fréquenté. Ablaye Diouf, sëñ Ablaye Diouf, benn waaye ne ma: mais Lac de Guiers temps yi day wax rek, dañuy dem entraînement, lan day wax rek. C'est sérieux. Ba li nga waroon entraîné yëpp nga koy wax rek.
Non, day wax rek, doo noppul fenn.
Wax rek.
Mën ngay wax di wax, doo xam lu dem.
Xam nga xam nga moom surtout Cheikh Touba la bu ko fa lamee wala ko Touba la bàyyi.
Waaye ba mu
Waaw.